Waaw, man maay man kat ji, chaque fois mu ne day yónnee, chaque dimanche ma defar ba jekk toog te du ñëw.
Mais Guigui, est-ce que nekkul li ngay laaj tamit nekkul moo bëri?
Mais laajte ko na dama ko laaj dara.
Ah.
Laajte ko ndax dama ko laaj dara. Laaj ma ko dara de.
Parce que vraiment fu ma ànd ak Eva, ñu ne ma waa mais sa seex bi kañ lay takk?
Ah, seex bi de mi ngi nii, wax naa ba sonn.
Ayca.
Xëy na mooy loolu.
Léegi pour internautes yi, ñi nga xamante ne bëgg nañ xam Guigui, soo koy takk ñaata ngay joxe, est-ce que mën nañ am benn aperçu rek, oto, kër ak lan lañ war a indi exactement?
Man nag kii rek laay laaj, nu mu tuddati sax, vin. Xam nga ñun ay séeréer lañu, vin ak sëng rek baax na. Man méttiwuma de.
Dégg
Vin, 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 wine, wine.
Wine, waaw.
Ak sëng rek ngay indi. Joolaay naan ba mandi, séeréer naan ba mandi, mayee ma, jeex na.
Léegi bii nag, bii dañ koy indaale wala? Parce que bii suñu sponsor la ko.
Non, bii Pour là, c'est pour les njaago. Njaago ñoom ñoo moom kii, nu mu tudd, bière.
Njaago ñoo ko moom.
Waaw, à moins que njaago di ma takk, su fekkee njaago moo may takk, mën na indi bière.
Ok.
Waaw, mais man vin rek ak sëng rek boo ko indee, man moom mën naa yor sama jëkkër moom, mën naa la jox nga lekk, jox la nga naan, mën naa la dëkkal, mën naa la may oto.
Ah bon?
Waaw.
Mais est-ce que jonge nga yow Guigui, est-ce que jonge nga? Est-ce que di nga def ba mu baax?
Non, man damay def ba mu neex.
Da ngay def?
Ba mu neex, déggoo ma de.
Mais keroog Marichou lañ invité woon samedi bi, mook Eva moom.
Ah.
Moom jot nañu wax lan lay wooyee jigéen bu jonge. Yow tey lan ngay wooyee jigéen bu jonge?
Man premier lieu moom, jigéen bu jonge mooy jigéen bu baax. Xale bi dugg sama direct bi, wax naa la mu dugg sama direct bi fii neex na. Jigéen bu jonge da nga war a baax de un, de deux da nga war a yaatu, da nga war a mën a joxe lekk, togg ba mu neex nag, ah, joxe ko nit ñi lekk. Da nga war a mën a toppatoo sa jëkkër, da nga war a am sutura, da nga war a naka laa koy waxee sax, da nga war a mën a sàmm sa njaboot, sàmm sa kër, surtout ment sutura. Jigéen ñi léegi li ma si jaaxal mooy amatuñ sutura, lu ñu dund ak seen jëkkër yi, bu ñu génnee ñëpp xam ko, c'est ça le problème.
Ah bon?
Waaw, dañoo mën a nettali, ah, te xamuñu ne sëy dafa nekk loo xamante ne li tax Yàlla def néeg, Yàlla du question lenn moo tax mu dugal xelu nit ñi nañ defal néeg de, sutura moo tax ñu defal néeg, sutura. Kat muy tëj bunt, fay lamp, guddi jot nga nekk sa jëkkër, loolu leen dund yaag moom la ak Yàlla, jawul génn di ko wili pande. Man sa jëkkër bu la joxee 100 francs, nga génn ne sama jëkkër 10 dërëm la ma jox, ma la juróom. Jëkkër dañ koy suturaal, dañ koy teral, ah, dañ koy jaamu. Ñi def noonu yëpp, gis nga doomu président yi, ñi nekk ay président, ñi nekk ay multimillionnaire, multimilliardaire, yor nit ñi, fu ñu waxee bu ñu nee xëy ñëpp ne xëy, seen ndey ñoo ko liggéey. Man de jonge man ci loolu la du man jonge moom vraiment du ay affaire la comme jonge Sénégal yi may gis nii, jonge forox, bëgg a taal ci wuraay, takk ay fer, patati patata.
Waaw, man loolu laa xalaatoon nga may wax, sol ay Sol ay bin bin, jaagar jaagar yi et tout, man yooyu laa.
Non, non. Loolu yëpp ay li gars yi di wax, sama yaay Fatou Laobé, ay ruube la, loolu yëpp ay ruube la. Ay ruube la. Jonge daal mooy xol bu rafet, mën a def lu baax, mën a wax lu baax, am sutura ci sa jëkkër. Loolu mooy jonge. Man loolu moom laay jàppee jonge. Mais leneen moom, wax dëgg Yàlla, du takk fer, du jaaga jaaga, du nuisette.
Kii nee na Fii yaa ngi door a, kii nee na fii yaa ngi door a invité borom bopp.
Waaw. Ndeysaan, kookal la ko wax loolu?
Bon, xaaral ma xool. Fii Moustapha Faye la tudd.
Ah, Moustapha, ca Yàlla sa tuubee màgg nag. Moustapha, kontaan naa, sama chéri.
Mais waaw, d'accord naa li nga wax yëpp, d'accord naa, mais Guigui, au moins am nga fem, ay fem.
Waa, xam nga góor nag, gis nga góor dafa bëgg a lekk.
Am na ay fem yoo xamante ne man tey soo ko waxee via émission PNG dina tax ma gën a sawar. Yow Guigui nekk def femam lii la ak lii, mais quand même doo ñëw naan ma ay non, jonge mooy lii, c'est c'est-à-dire dama bëgg nga wax ñu fem yi, fem yi.
Mais xam nga góor dafa bëgg a lekk, dafa bëgg a lekk, comprendre nga? Man tey xam nga lan moo tax ma lay wax loolu dafa am solo, parce que tey duma la ko nëbb, j'ai eu des pas mal de copains, donc mais à chaque fois buñ may woo dañ ma ne ay waay borom lekk yi neex yi, comprendre nga?
Donc li nit ñi yaakaar jonge sax, ñoom duñu wax ci loolu, dañuy naan man togg gi, man sa loxo bu saf bi rek, sa mën togg gi rek, man moom laa namm.
Ah, kon yow copain yi nga jot a am, da nga leen doon toggal togg yu neex.
Waaw. Toggal toggal leen ñu ñëw reer si. Voilà, man bëgguma ay resto rarement nii, mais da ngay togg ñu ñëw reer. Voilà, donc mais dañ lay naan ay waaye man jooy ma dara, man sa loxo bu saf bi rek laay jooy. Donc ça veut dire que xam nga yéen lekk rek ngeen bëgg, macha Allah, da ngeen bëgg a lekk.
Kon yow daal, yow Guigui, bu ñu dégg yëpp, kon sa force daal mooy togg rek kese, point. Loolu mooy sa femme.
Non, mais am na leen loo xamante ne aussi c'est intime, loolu soo ko waxee du safe.
Waaw, intime c'est-à-dire?
Mina, merci chérie, je t'adore. Mouah. Ben c'est intime, c'est intime mooy mënuma la ko wax fii, parce que su ma la ko waxee tey dootul safe. Donc je préfère surprise bi ñu nekk foofu. Mais pour wax la rek, man jonge, man bi ma gëm mooy jonge mooy ngay toggal sa jëkkër, di ko fóotal, di ko paasel, parce que am na ay jigéen yoo xamante ne duñu sax seen caleçon jëkkër duñ ko sax fóot.
Dégguma, caleçon nga wax?
Waaw, duñ ko fóot. Seen li nga xamante ne intimité jëkkër duñ ko fóot, seen caleçon duñ ko fóot, seen li ñuy jiital duñ ko fóot. Xam nga ku fóotu loolu comme munoo fóot tubéy ma la dara.
Kon loolu si jonge la bokk.
Waaw, sa caleçon jëkkër nga fóot ko mu set, paase ko. Ay tamit doom nday kay fóot, paase, ranger. Mais da ngay gis ne sa jëkkër mooy mujjee. Góor yi bëri ñi may seetaan, xaw ma nag am na ñu may seetaan ñu ci marié, xaw ma da ngay gis ñu bëri yoo xam ne ñooy xëy bu ñu sangoo ñooy fóot seen slip bi weer ko. Pourquoi ça?
Kon loolu du yoon.
Pourquoi ça? Mais man jonge boobu man mënu ma ko gëm. Man du jonge fer, du jonge chemise de nuit. Parce que am na foo xam ne boo fa tolloo, loolu yëpp da nga koy jël teg ko nale. Donc loolu amul sens.
Mais lan mooy sa style góor yow? Par exemple góoru Guigui wala jëkkëru Guigui wala faru Guigui, nan la war a mel?
Instant nag ci jëkkër lañ toll nag, bàyyi dox ay waxu far nag yow tamit. Man màgget laa di.
Aïcha, léegi le futur mari de Guigui doit être comment? Est-ce qu'il doit être de teint noir ou de teint clair? Déjà, question réponse. Teint noir wala teint clair, ban moo la si daaneel?
Ñaar yëpp nag.
Ñaar yëpp.
Waaw.
2 mètres wala 1 mètre?
Moins de 2 mètres.
Moins de 2 mètres.
Oui.
Ok, góor bu ceene wala góor bu ndaw?
Non, man bu ceene laa bëgg nag.
Góor bu ceene bu am doole nga bëgg.
Waaw, bu may boot di ma def lépp, di ma
Bu lay mën a yëkkati di la sànni.
Waaw.
Góor boobu moo lay daaneel. Ok, góor buy dem suuf sa wala góor bu dul dem suuf sa?
Buy dem?
Suuf sa, maanaam buy dem rooti entraînement.
Waaw, oui, man sama kër sax suma vraiment damay bëgg am samay bagage yëpp, man ak moom ñuy entraîner.
Ok, kon yow bëggoo góor boo xamante ne tout le temps yow yaa koy gagné.
Waaw, man moom je suis dominatrice nag.
Ah, yow yaa, kon yow da nga bëgg wax sa futur mari yow yaa koy gagné.
Oui, ak doole ba mu bëri doole.
Doo nangu moom mu gagné.
Dominatrice, dominatrice, donc bon, mooy gagné rek, man noonu laa mel. J'aime dominer.
Kon yow foo dem yaay gagné.
J'aime dominer en fait.
Ok, alors ton futur mari.
Ba mu bëri doole, ba mu bëri doole.
Ah, yow pareegu ma question bi sax ngay tontu.
Ba mu bëri doole, bu ma ba mu bëri doole, dara du doy lu ñoo manqué.
Ton futur mari, il doit avoir de l'argent ou bien dafa la war a wax merci de me rappeler?
Non, il doit avoir le minimum quand même.
Ok, alors Guigui plus avec un homme célèbre ou bien avec un footballeur ou bien avec un politicien wala ordinaire?
Non, man neutre laa bëgg nag, parce que man bëgguma man ak yow ñu bokk milieu bi. Dama bëgg ku kenn xamul. Xam nga soo amee sa lu baax loo bëgg danga koy nëbb. Man bëgguma affiché wu ak yow bi ma xamee ba tey, xam nga mosoo dégg ni kii mooy copain Guigui. Voilà.
Waaw, loolu dëgg la.
Voilà.
Mais yàgg naa dégg ne kii nopp na Guigui wala kii bëgg na génn Guigui.
Waaw, loolu moom bëri na moom. Loolu moom danga koy dégg.
Ba si ay kilifa sax, ba si ay kilifa kilifa.
Ouais, exactement, parce que ñoom ñooy toog fu ne di wax, mais bon.
Ok.
Man ki ma nekkoon kenn ko xam.
Donc Donc Guigui, toi tu préfères plus sortir avec benn ordinaire plutôt que ak benn footballeur, benn Sadio Mané bu siiw, wala benn politicien bu siiw, wala benn artiste bu siiw?
Non, man moom bugguma, honnêtement nag moom bugguma ku siiw. Man dama bëgg ku neutre, koo xamante ne day liggéey wàcc. Donc voilà quoi, ñu dund suñu dund, parce que bu siiwee rek day indi problème. Parce que duñ la bàyyi.
Lan moo tax jigéenu tey, artiste célèbre yi, suñu marié woo, seen mariage du durer un an wala 2 ans, nga dégg divorce am na? Lan moo waral loolu? Lu tax ñuy gis phénomène boobu?
Ben c'est pas seulement les artistes hein. Boo xool léegi sëy yu léegi yëpp noonu la mel. Am na artistes yu ma déggoon seen sëy ba tey ñu ngi sëy, comme am na artistes yu ma déggoon seen sëy divorcé nañu. Donc ça veut dire que rek mooy commencement bi rek, waxante dëgg rek. Ah, nañ waxante dëgg. C'est que fen moom bu lalee sëy moom day gaaw a tas. Ñàkk wax dëgg la, surtout ma jigéen boo ko yoree di ko gérer, nga tàmmal ko yenn confort yi, nga dem ba takk ko gisatu ko, affaire bi traumatisme la, tu vois un peu. Donc loolu moo tax sëy yu bari instant yi muy tas, parce que dañuy ñëw takk la, wax la benn affaire, patati patata. Imagine toi nit ne la am naa kër, di la doxaan ne am naa kër, ah, te fekk ne amul sax benn néeg. Léegi yow mu takk la, ngeen pene foo leen di dëkk. Xam nga yooyu dafa garaaw.
Mais est-ce que nekkul vous aussi, vous les femmes, vous êtes matérialistes, moo tax nous les mecs on est obligé gondi woo leen noonu, ne leen am naa oto, am naa kër?
Mais Pierre, xaw ma Jean, xaw ma kan nga si, dañu waxante dëgg. Kan mooy dugg fu kenn nekkul? Xam nga sànq yaa nga wax ndax sa jëkkër dafa war a am xaalis, mais man sama jëkkër bu amul xaalis, man kan moo may jox ma lekk? Sama yaay ak sama papa duñ ma yar ba ma toll nii, mosuñu ma méttital. Sànq yaa ngi wax gars yi di dugg, Guigui elle est belle, dañ ma toppatoo ba ma belle. Donc man su may dugg ci sëy, damay dugg ci koo xamante ne au moins su ma xëyee sax, le minimum dina ma jox ndékki, dina ma jox añ, dina ma jox reer. Je ne demande pas beaucoup, parce que am naa sama liggéey, maa ngi liggéey. À part musique bi, sànq ñu ngi ci doon dugg, mais après dañooy wax ci leneen. À part musique bi, am naa sama entreprise, créé naa sama marque, ah, am naa sama atelier de couture. Donc maa ngi macha Allah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi jàppale sama bopp. Donc góor boobu, waaye am na atelier de couture G plus.
Ah, yow da ngay
En même temps am naa sama marque aussi, je fais de la décoration interne, externe, consultance. Donc voilà, am naa sama métier. Nu mu bon bon moo tax jàng baax, formation baax, am naa sama métier. Mais kan mooy dugg ci góor boo xamante ne, comme ni ma la wax rek, fen? Man gis naa sëy boo xamante ne si jour bi lañ ñëwoon di takk, si jour bi la tas. Affaire bu yéeme laa lay wax ni.
Non. Non, non.
Si jour bi lañ ñëwoon di takk, si jour bi lañ tas, parce que waa ji, xale bu jigéen bi da ko doon fen, doxaan bi lu nekk, di ko yóbbu ay kër jàmm ne sama kër la nekk, de kër yooyu yëpp ay kër copain la, moom moo doon garder kër yi. Dem ba ci takk bi amul sax lu mu ko takkee, di ko ne xale bi lu mu ko wax, mu ne ko non, j'ai fait la commande. Loo wax mu ne dafa commandé gâteau, commandé na boisson, commandé na lépp. Jour takk ba jot, xale bu jigéen bi toog, même ñawam sax mu ne benn tailleur ba koy ñawal, dem yóbbu ko ci benn tailleur, mu jël mesure, nekk ne fayul tailleur bi. Jour ba jot, xale bu jigéen bi toog di ko xaar, gisu ko. Noonu la ko papaam waxee sëy bi dañ koy tas, te ñëpp dañ ciy d'accord, tu vois, parce que yow sa jour sa takk, yow ki ngay takk, jour boobu sax amoo yére boo ko jox mu sol, comme boo ko takkee foo koy dugal. Te yenn fen yi, xale yu jigéen ñi, man je préfère sax ñuy tas que ñuy dem di def adultère, c'est-à-dire am jëkkër am far. Am jëkkër am far bi du lenn lu dul day am sa jëkkër, sa jëkkër du la mënal dara. Ah, nga mel nu la neex, nga génn benn waaye doxaan la, gaari otoom yow di la may 100 000, 50 000, 150 000. Loolu mooy indi adultère yi léegi di balaa caa nga divorcé di.
Kon divorce yu bëri loolu moo ko causé pour yow, da ngay am sa jëkkër, sa jëkkër
Lu ci bëri, à part problème familial mooy la belle famille et autres, à part belle famille yi ak autres yi nga xamante ne mooy loolu, ay góor benn nopp ñu lay wax yooyu. Mais la plupart mooy, xam nga, jigéen dafa bëgg a confort. Yow gisoo ay nit yoo xam ne dañuy nekk ci benn confort, ñu leen di dóor, di leen saaga, mais duñ fa jóge parce que confort bi lañ bëgg. Jigéen dafa bëgg a confort, dafa bëgg a sécurité, sentir boppam. Donc boo koy dugal, da nga koy dugal ci loo xamante ne bu ëllëgee ay noonam duñ ko reetaan. Mais en général xale jigéen ñi seen tas yu bëri, tas yu bëri loolu moo koy indi. Xale bu góor bi du leen mënal dara, fen leen ba takk leen. Bu Leen takkee, bu ñu xëyee di ñu bëgg a lekk mu tëleen, bu ñu fayee tey ab appartement, balaa ñoo fay suba huissier ñëw. Bu génnee benn pii gis ko mala benn ji gis ko, gaare kii yoom, nu mu tudd si ranjam mala beneen oto, xam nga, kobos ko mu ànd ak moom dem taf taf mu tas sëyam dem, voilà quoi. Dem dund happiness am.
Ok, mais Guigui
Soose VIP dugg na, VIP soose.
Mais Guigui, am na ay jigéen yoo xamante ne macha Allah, ñoom dañoo am xaalis ba pare, soxlawuñu góor bu am xaalis pour mu yor leen. Ñoom l'essentiel ki leen nar a takk na ñigam baax rek, point.
Waaw, mais loo gis rek bëgg-bëgg la, mais loolu sur 100 femmes, mën naa ne, j'ose dire que benn jigéen moo ci mel noonu. Sur 100 femmes, benn jigéen moo ci mel noonu. Te en général sëy bi du yàgg. Xam nga fii lépp lañ fiy gis. Man gis naa boo xamante ne tam loolu la, femme bi dafa liggéey ba am xaalisam, na jëkkër la bëgg, mais sëy bi demul. Parce que tamit mooy loolu, góor bu nekk góor nga, doo bëgg jigéen. Parce que tamit li ñuy naan ku la lan moo lay wax, ku la xaw ma la moo lay won fooy xool, ku la abali bët moo lay wax fooy xool.
C'est clair, c'est important.
Tu vois, donc moo tax waxuma nag ñi xëcc lu extraordinaire, mais góor yi nañu waxante dëgg. Man soo may ñëw di ma takk, wax ma ne carrément sama salaire xam ne su ma amee soxla 5000 ca lay yem, du ma wut soxla. Donc loolu bu amee base nga mën nga sëy, munoo nga génn, moo gën ñëw fii, xam nga, loué oto, xam nga, gars yi dañu koy jaral, budget lañ koy def.
Ok, kon daal yow
5 millions rek ñëw rëbb si benn Guigui.
En grosso modo base bi daal mooy waxante dëgg dès le début, loolu mooy base.
Exactement, mooy waxante dëgg. Ku d'accord ci loolu nga toog, ku d'accord ci loolu nga dem wuti li nga bëgg. Parce que tamit fii kenn forcé wu fi kenn, mais dañuy ñëw am benn budget pour doxaan, pour conquérir Guigui, benn budget 5 millions ne Guigui laa bëgg a conquérir. Yow fekk ko mu yor oto, ngeen ko xaama changé la sa oto bi, dem teg ci oto bi 1 million mën a 2 millions, ñu jox ko benn 4x4, commencé 100 000 yi, ndekki yi dugg na fii, patati patata, billet d'avion nga jënd, mu ne kii mooy waaja. Or nga ñëw jënd jox ne kii mooy waaja, après mu takk la, fekk du waaja.
Super, super. Donc merci la femme dominante, la femme qui gagne toujours, merci beaucoup.
Yow da ngaa bëgg a dawloo ji.
Parce que non Non, xale yu góor yi
dawloo ji. bàyyi nga nekk wujju kii percogo kii Eva.
Xale yu góor yi nee nañ li nga wax daf leen métti, le fait que yow rek yaa war a gagner lundi ba dimanche, nee nañ loolu daf leen métti.
Waa, xam nga, man de nature je suis comme ça en fait. Donc nit tam da ngay wax rek, xam nga tamit télé lañ toog di wax.
Parce que am na ñoo xamante ne nee nañ à partir de demain dinañ dem suuf sax, dinañ commencer.
Non, man commentaire yaa ngi may rey.
Ah bon?
Aïda waa siste bu baax, siste bu yaru. Man li ma nekk ci Aïda Samb mooy dafa yaru, mag bu yaru la. Ah donc li ma koy wax mooy Aïda Samb la laa ko war a posé sax. Aïda la laa la war a wax. Aïda xam nga dafa yaru nag, bugguma ko wax ay kii, dafa yaru ah.
Est-ce que doo ko laaj est-ce que mu ngi woor? Parce que dama bëgg benn question venant de Guigui, comme ça ma won ko ko suba.
Waaw, xam nga la laa koy wax Aïda. Aïda, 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 question bu tàng laa ko bëgg a posé, ndax day nekk fi di yamba yambalu, soo waxee mu ne ah man xam nga man rek man mi Aïda waxale gars yi xam nañ nu mu demee. Aïda, war question laa koy posé sax.
Aïcha.
Waxoon ndax bëgg na banaana.
Dégguma.
Ndax bëgg na banaana, waxu Guigui nee na ndax dangay lekk banaana.
Aïda Samb, Guigui nee na ndax dangay lekk banaana.
Waaw.
Ok, jërëjëf. Dina la tontu.
D'accord, merci.
Allez, merci la plus belle. C'était un plaisir de partager ces moments avec toi.
De partager, au revoir.